Di aussi suñu jeune frère, nekk nit koo xam ne si ku disponible, koo xam ni tànqam luwul kenn. Donc yu mel ni bu amee aussi, lu ñu mën rek mooy ñëw apporter ko suñu soutien, wan ni ko dëgg la, lii am am na, mais doo ci wét, ndax yoon ñëpp la fi nekkal, te Azoura ak moom yëpp ay doomi réew mi lañ. Suñu gisee ni am nañ différend, ñu ñëw ci yoon, yoon la ñuy déglu, te am yaakaar ni incha Allah yoon dana ci def lu mu war a def. Abdou Nguer dellu ci yitteem, Azoura it mën a dellu ci yitteem, kenn ku ci nekk ci ñoom dellu ci yitteem, sénégalais dellu nekk ci jàmm, incha Allah. Loolu daal lañ ci am yaakaar bu baax a baax.
Kader, yu mel ni yow dund nga ko récemment rek, ñu teewoon la fii, ñëpp di ci wax. Tey lii encore bu awaatee encore nem ci koo xamante ni élément Sen TV des médias la, en tant que chroniqueur, noo koy dundee yow?
Waaw, bu ñu demee ci volet boobu day nekk leneen, ndax ku ne xam na ni ku jamono ñu toll dafa mel ni que ni des médias moom mooy cible bi, moom la ñuy recherché, dafa mel ni moom la ñu soxla te eggaguñ ci yitte yooyu. Te loolu nag buñ ci àggee, raison politique la. Mais comme li nga xam ne ni moom moo ñu fi dajale tey, jàpp nañ ni du dugg ci